Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Salaamaaleykum mbokk internet Siweulko TV, comme ni ñu koy far defee rek, tey ñu ngi fii nii si xew Mbaye Sy Ndiaye bi. Ñu toog ak madame Marème. Marème, nuyu nañ la di leen ziar. Ni nga sañ sa daa rafet. Marème, nuyu nañ la.
Maa ngi leen di fay, waa Siweul TV.
Marème, tey noo gisee xew bi? Tey sa jëkkër teral la avant xew bi, jox la 1 million, jox la ay bijoux, mbokk yi jóge fu nekk ba Gossas sax, gis naa sama bàjjan, ñëpp ñëw fii. Tey lan ngay wax?
Waaw, xanaa di kontaan rek, di kontaan ci sama jëkkër, ndax teral moom teraanga yàgg na sama digganteeg moom. Du lii, xanaa lii la nit ñi gis, mais sama digganteeg moom yàgg na, te teraanga yàgg na ci. Kontaan ci moom, mu dëgg Yàlla mu sagal ma sama digg, samay diggu mbokk. Ñu jógee ba Gosaas ñëw, ndax man fa laa dëkk. Samay bàjjen nag ñëpp ñëw, sama papa, sama mbokk yëpp ñëw teewee lool, ma ciy kontaan bu baax a baax a baax.
Ñu gis waa Thiès ñëw nañ, waa Ngaay ñëw nañ, Faramareen ni kenn manqué wul. Nan nga gisee Mbaye Sy ak relation ak waa Faramareen yi?
Waaw, xanaa Mbaye Sy moom, wax dëgg Yàlla, nit ku baax la. Nit ku bëgg mbokk la tamit, nit ku fonk mbokkam la. Moo tax moom bu wootee rek ñëppay ñëw, ku ci nekk foo mën a bàyyee ko rek da ngay ñëw fekk si ko. Wax dëgg Yàlla.
Ma dégg ne Mbaye Sy dafa bëgg famille. Yow en tant que jabaram, lan nga si wax?
Waaw, loolu bokk na ci qualité yu ma gën a neex ci moom, ndax famille mooy léppam. Moom famille la gën a fonk. Man mii rek, wax dëgg Yàlla, ni ma def def ko njabootam yi oo ma fayam. Bëgg na doom, bëgg jabaram yi, wax dëgg Yàlla, baax, bëgg nit, bëgg ay mbokkam. Moom famille moo ko gën a lépp.
Mbaye Sy Ndiaye su nekkee si seen Wally Seck, lan ngay yëg soo koy seetaan wala muy kebetu?
Waaw, man nag sama diggante ak moom du ay seen ak yooyu, ndax maa ngi moom ba ñuy xamante tëggul, wayul, yii yëpp defu ko. Kon sama diggante ak moom du lool. Xëy na nit ñi ñooy gis artiste bi, mais man maa ngi moom dunduñu sax aar. Moom chaque jour daf may sax mbalak, man day wax ba pare bu ñëwee ma naan ko lan nga wax fii ak yooyu, ndax man maanaam du ma fans. Sama jëkkër la, ma nekk ak moom, yàgg ak moom, am relation bu yàgg. Bu may xamante ak moom tëggul, wayul, mais kontaan ci moom ak ci li muy def, ndax macha Allah mën na ko.
Mën na ko. Kebeti boobu noonu la lan nga Wally su awee gauche, moom mu aw droite.
Waaw, ñoom ñaar nag moom.
Complicité bi.
Ñoom ñaar complicité bi leneen la. Xëy na moom moog Wally Yàllaa def seen kii ba chaque jour dañuy déggoo ci kaw seen. Du lu ñuy répété, du lu ñuy kii. Chaque jour ñoom ñaar day ñëw naturellement li ñuy wax.
Day ñëw naturellement. Mais nu nga gisee Faramareen ni ñëpp ñëw, ñëpp bàbbeeku nañ ñëw?
Waaw, mooy li ma la wax rek, mooy fonk nit gi mu fonk nit. Mooy bu wootee ñëppay ñëw, kenn du ko tànkamlu, ndax bëgg na nitam te mën na nitam. Moo tax bu wootee ñëpp a koy fekk si.
Ñëpp koy fekk si. La fois passée, même pas 2 jours xaw ma trois, mu may la 1 million teral la. Loolu tamit lan nga si wax?
Waaw, mooy sama digganteeg moom teraanga yàgg na ci. 1 million bi mooy li ñu wane ñëpp gis ko. Mais fi ma teg sama digganteeg moom, loolu du xaalis. Fi ma teg moo raw 1 million bi, ndax bëgg na ma, yëg na ma, fonk na ma, xam na maay kan.
Ndeysaan.
Loolu moo ma dàqal ay milliards, te ci la nekk ak man. Kon lii mooy li nit ñi gis rek, mais li may taral ëpp na loolu.
Lu may tere ëpp na loolu. Or yeeg yëpp.
Billaay, dara manqué ma, macha Allah, ba ma xoolee xam ne manqué ma dara.
Ndeysaan. Mais soo gisee Mbaye Sy Ndiaye ay yenn saa yi polémique am, yow en tant que jabaram, nan la lay def?
Non, du ma def dara, parce que xam naa ki ma nekkal. Ñiy wax ñoo xamul rek kan mooy Mbaye Sy, mais man xam naa ki ma nekkal. Moo tax du ma def dara, ndax xam naa ne li ñuy wax, ki ñuy waxal xamuñu ko. Buñ ko xamoon duñ wax ci moom lu négatif. Tax bu ma kiiwee sax xam naa ne c'est la première fois nit di ko ŋàññi.
Dëgg la.
Yàgg na ci showbiz, yàgg na ci musique, su ma dégg ñu koy kiiwal dara lu négatif.
Déedéet.
Kon bu amee tey damay sant Yàlla, damay xam ne ñëpp mënuñoo boole bëgg.
Parce que moom sax wax na ko, nee na moom ak Ndiolé mosuñoo am réeroo.
Musuñoo am réeroo ba tey, musuñu am réeroo ba tey, réeroo amul.
Déedéet.
Nit ñi nag ñoo comprendre, nit ñi ñoo xamul di wax, te loolu mënul ñàkk ci showbiz.
Waaw.
Loolu la rek.
Tey lan nga gisee surprise yi yum la defal yëpp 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 yëpp?
Desetu la dara.
Waaw, di kontaan ci moom rek, di ko ñaanal. Wax dëgg Yàlla, sama sang boobu gumba mi ci mangu ndeer mi ci Touba, di ko ñaanal gudd fan ak wér, Yàlla bàyyi koog man, musal ñu ci cat ak làmmiñ ak seytaane, ba sama njaboot gi màgg, lépp lu mu def ci man ñu koy fay lu raw loolu. Loolu rek laay ñaan.
Tur bi tamit mu tuddee ko yaay.
Waaw, gis nga mu tuddee ko yaayam, lu mu yàgg bëgg, yàgg koo rêvé, Yàlla may ko ko tey.
Ndeysaan.
May ñaanal xale bi gudd fan ak wér ak barkeel, màgg bay teral baayam bi comme ni mu ko teralee tey.
Ndeysaan. Témoignage tamit Mbaye Sy di wax si yow, wax say mbokk tamit, lan nga si wax?
Waaw, moom dafa baax rek ndeysaan. Man baaxuma, moom moo baax.
Ndeysaan.
Ndax mooy gisul sama défaut, moom gisul sama erreur. Chaque jour fu mu toog, Marème lii, Marème laa, moom moo baax rek, moom moo ma bëgg. Ma ci sant Yàlla bu wér a wér.
Wally Seck, lan nga ma si wax si Mar patron?
Waaw, maar moom ku baax la ndeysaan, ndax xëy na lii yëpp loxoom mi ngi ci. Ndax bu demee ba Mbaye Sy ñu koy dégg partout dans le monde, joué na ci benn rôle. May kontaan ci moom rek moom.
Mbaye Sy su demee voyage, nan ngeen di dundee si kër gi? Parce que moom nee na Baye Fall la moom.
Non, loolu tàmm nañ ko ndax yàgg na voyager. Maa ngi moom nekkatuñu di, ndax ku am dem ba am 17 ans de mariage, xam nga kooku mii yàgg ngeen.
Waaw.
Kon da ngay dem ba da ngay miss yooyu yëpp, du am benn problème.
Mais Marème, lu tax duñ la gis soirée yi? Yenn saa yi nga def benn robe ànd ak Mbaye Sy couplé.
Waaw, man nag xam nga bugguma génn torop, bugguma fës, bugguma feeñ torop, ndax nag ñu waxantee dëgg rek, grande dame laa. Kon ci bis yooyu yëpp mën nañ ma ci xaar, yooyu yëpp dama ciy dem, mais nag du ma def à tout le temps may génn.
Waaw.
Su may génnee rek mooy loo xamante ne lu am importance mënta ñàkk ma dem ci, noonu laay def.
Soxna Aïdara, looy si wax jabaru Wally Seck aussi, comme que yéen ñëpp si Faramareen bi la?
Waaw, soxna nit ku baax la, exemplaire la, nit ku baax la, ku sëyal jëkkëram, ku ko muñal, te ñun ñëpp ci tànk yooyu lañ nekk.
Ndeysaan.
Kon dañ koy kii rek, ñaanal ko Yàlla bàyyi ko jëkkëram. Ñun ñëpp benn lañ, ay wujju peccar go ndax suñu jëkkër yi ñoo bokk.
Benn ndeysaan, yéen a bokk am complicité.
Kon ñun ñëpp benn lañ ma. Waaw.
Mun nañ fee xaar tamit soxna Aïdara.
Ah waaw, tey ku nekk mën nga ko fee xaar tey. Ku ne mën naa ku ne mën naa ñëw ci bis bi, ku nekk.
Maar moom dégg naa départ na moom. Maar moom dégg naa départ na moom.
Waaw, ba tey mën naa ne ku ne mën naa ñëw.
Ah, lan ngay tàggatoo?
Waaw. Xanaa di ñaanal nag sama sang bi nag, moom mi ci mangu, moo baax, moo ma teral, moo ma sigil, sagal ma, teg ma nag fu mu tegul kenn ba ma xam ko.
Ndeysaan. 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 Ndeysaan.
Koy ñaanal Yàlla mu lafal ñu cat, musal ñu ci cat ak seytaane ak làmmiñ. Loolu rek laay ñaan, ndax xam naa ne bu loolu yëpp amul, man jàmm rek laay am. Bu dee moom ak moom rek, oo ma lu may tiit.
Tey de gis naa fi ay Baye Fall, gis naa fi sëriñ yi, gis naa fi ñëpp. Pour man Mbaye Sy si showbiz bi rek la ne nekkate mu ngi dund si Baye Fall bi de, murid la de.
Déggoo may la tey mën ngaa xaar ku nekk, ku nekk mën naa ñëw tey.
Ndeysaan.
Ku ne koo yaakaar ak koo yaakaarul yëpp tey mën nga leen a gis ci bis bi.
Ndeysaan. Kon loo gisee Wally Seck, Youssou Ndour, papaam Youssou Ndour, ñu def duo, Sénégal yëpp apprécier ko.
Waaw, loolu mën naa nekk parce que Wally fi Youssou Ndour teg tànkam fa la teg tànkam. Kon seen bu nekk mën na fa taxaw, seenu artiste bu ne Wally mën na fa taxaw.
Merci beaucoup.
Waaw, kontaan naa bu baax waa Siweul TV.
Waaw, doo sant sa rakk bi
Waa i sama rakk dina di ko sant, wax dëgg Yàlla di ko sant di ko gërëm, ndax bu fi nekkul woon tey mu ñaaw.
moo cadré.
Sama lépp, sama bras droit, yor sama lépp, wax dëgg Yàlla kontaan naa ci moom, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla bàyyi koog man ba ma eggali sama yéene ci moom, ndax ku baax nga.
Dama koy recruter.
Waa defal lool nag.
Jaajëf, merci beaucoup.